بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك.
Jërë ngeen jëf internet yi ñuy topp saa su nekk ci Jàmm ji info. Tey nag ba tey ñi ngi wéyal di topp jotaay bi nga xamante ni moom la waa équipe Wadduha amal. Bis ni tey rek ñuy amal seen quartier général. Ma toog ak sama yaay ji nga xamante ni moom it dafa bokk ci li nga xam ne moom moo di programme bi. Yaay booy, ñu ngi lay ziar, ginnaaw bi rek nga wax ñu tuuti.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di delloo nuyu, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah, di leen ziyaara it, di leen tatagal nag. Waaw, di ñaan Yàlla mu boole ñu nangul suñu ziyaara yëpp te defal ñu ko ziyaadatu.
Yaay booy, ginnaaw bi ñu bëggoon a xam lan mooy sa taxawaay ci li nga xam ne moom moo di association bii di Wadduha solidaire.
Waa, asalaamaaleykum beneen yoon. Sama taxawaay ci Wadduha solidarité mooy taxawaayu diggante yaay ak njabootam rek. Waaw, noonu rek mooy taxawaay bi. Waaw, di leen far, di leen foglu, di leen xool, di wax ak ñoom. Ah, te ñoom itam ñuy xale yu neex a digal. Ku ci ni càpp dara, boo ko nee déet nii, day daal di teg loola ca suuf, daal di def la nga ko wax. Moo tax ñu ñaan Yàlla rek may ñu xel mu rafet a rafet ba nga xam ne ñun itam lu rafet rek la ñu leen di digal.
Ñu bëggoon a xam lan moo waral Wadduha solidaire.
Wadduha solidarité de, li ko waral mooy ay ñu bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ku bëgg Yàlla it, ku leen nangoo jiite ci Yàlla. Ah, ñu bootu ci ginnaawam rek ngir mu won ca Yàlla, jëme ñu ca Yàlla rek. Loolu rek mooy Wadduha solidarité.
Gannaaw bi bëggoon nañoo xam ndax Wadduha solidaire bi nga xamante ni moom la ñuy amal à chaque fois, tey di mu nekk seen assemblée générale, ndax mën nañoo xam ndax bii mooy première fois am déet?
De waaw, Wadduha solidarité de bii du première fois am, ndax biñ ko sosee léegi war naa am 10 at xanaa. Waaw, assemblée amoon na, amaat na, amaat na, bii defe naa bii mooy troisième édition bi. Ah, ñuy ñaan Yàlla nag mu sax rek te gën di baax, bu ñëw dàq moroomam.
Tey lan ngay wax ndaw yi nga xamante ni itam bëgg nañoo bokk ci Wadduha solidarité?
Waaw, Wadduha solidarité moom amul gol. Képp ku bëgg lu baax rek, képp ku bëgg lu baax rek, ubbil nañ la bunt bi. Ndax Wadduha solidarité mbaax rek moo fi ne, doxu jullit, wax waxu jullit, def jëfu jullit, loolu rek moo fi ne. Jàng xadis, jàng alxuraan, bokk ñëpp ñu bokk àndandoo ci Yàlla, bokk ndey ak baay, di fas yéene liggéeyal Yàlla rek. Kon loolu nag, képp ku ko bëgg rek, boo ñëwee rek ubbil nañ la bunt bi.
Tey ban témoignage ngay def ci ki nga xam ne moom moo di njiit bi, mu di El Hadj Mara Cissé?
Njiit bi de di Alaaji Mara Cissé de, xam naa ne témoignage am moom xanaa dañ ciy mos rek bàyyi, waaye témoignage am buñ ko bëggoon a wax fii, témoignage am dinañ fi yendu. Waaye nag mënuñu cee wax daal lu dul rek jullit la, jullit xaqan la. Nit ki nag boo nee jullit la rek jeex na, ëmb na lépp. Jullit àqan la daal, jullit la. Waaw, jullit àqan la. Waaw, ëmb na lépp nag, lépp a ngi ci biir. Ok, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Adja Aram, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziar. Waa Jàmm ji FM, waa Jàmm ji info suñu kër, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Jàmm ji FM ca kaw ca kanam rek. Wallaay, yal na Yàlla def ba télévision yeeg rajo yeeg yëpp ñëw si kattanu Yàlla ak mbaaxam, si barke wala sow fa yoxtika rabbuka fa tarda. Yal na leen ko Yàlla defal.
Adja Aram, ma bëggoon rek nga fàttali ma tey ban poste nga yor ci li nga xam ne moom moo di Wadduha solidarité.
Waaw, man la Adja Aram Mody Ndiaye, man maay présidente Wadduha solidarité bu Serigne Mara Cissé, nekk suñu kilifa. Association bi ñu tàmbali ko depuis 2014 lañ créé suñu association bi. Ñu nekk 188 membres. Ñuy def tey suñu assemblée générale, suñu troisième assemblée générale moom la ñuy def nii tey.
Ci fàttali, tey Wadduha solidarité, est-ce que mën naa xam ban anam, lan moo taxoon ngeen taxawal Wadduha solidarité?
Waaw, Wadduha solidarité biñ koy taxawal dafa fekk Serigne Mara Cissé mu baax moomu si ma Cissé di suñu kilifa, daf daan def chaque weeru koor muy def solidarité. Léegi nag bu daan def solidarité, ñun dañuy ñëw ànd ak moom si solidarité bi. Ku am sa yére indi, ku am sa dàll indi, ku am sa kol indi. Ñu dem ba xam ne affaire bi métti na si moom, léegi ñu ne ñun nañu ñëw bokk ko ak moom. Waaw, léegi nag loolu moo waral ñu créer association bi pour daal di dimbalante suñu biir, di jàppalante.
Waaw, loolu moo tax ñu créer association bi.
Ñu gis ni loolu tamit nekk na lu jafe, te tamit ne laaj na tamit ay fonds. Yéen ngeen nekk ay jigéen nekk ci, ñu gis ni tamit fii manko bi ak lépp am, te gis nañ yenn association yi lu ci ëpp dafay faral di tas. Ñu gis ni nag fii manko moo fi am, bennoo. Loolu noonu naka ngeen ko gérer? Da ngeen di toog waxtaan ci wala yéen seen bopp noonu ngeen?
Waa association bi yàgg na, ñu ngi ko créé mois de janvier 2014 lañ ko créé, te actuellement nii war na ëpp lu mat 10 ans. Yaakaar naa 2014 ak léegi boo ko xoolee ëpp na 10 ans. Dama mënul à peu près ñaata la, mais bu dul 12 daal ma xam ne xaw na ko jege. Waaw, bu dul 10 ans je kii. Waaw, ñu mel ni famille. Suñu groupe WhatsApp aussi ñu créé ko 24 août en 2016 lañ créé suñu groupe WhatsApp, nekk si kër gi di waxtaan, di fo, di ree, di jàng alxuraan, di ustaas yi ñëw di ñu laabire suñu diine. Wax dëgg Yàlla, ñu xamante, ku am xew ñu demal la, ekki lu ñu am jox la, ku am dese ñu dem ekki lu ñu am jox la, ñu nekk benn daal, di yëkkeendoo, di tegandoo, wax dëgg Yàlla.
Ngeen bokk ci li nga xam ne moom moo di Wadduha Solidarité. Tey ban témoignage ngay def ci El Hadj Mara Cissé bis ni tey la seen quartier général?
Wallaay, tey moom dañuy sant Yàlla suñu borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julliwaat si sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax benn bés bu yokkoo si sa dund rek doy na sant Yàlla. Te suñu ànd bi mu ngi bëgg a yàgg, comme bu ñu Yàlla dimbalee tey ba ñu def suñu troisième assemblée générale, loolu dañuy sant Yàlla ba mu bari. Waa di ñaanal kilifa gi nag, ndax Olof Njaay nee na ku am wéeruwaay moom doo daanu, te moom mooy suñu wéeruwaay, mooy Sëriñ Mara Cissé. Nekk ku baax nag, koo xamante ne tubaar fakàlla macha Allah, bu mu jàppee ba tey bàyyiwul, mu boot ñu nag, jooyuñu, jël loxoom nag dugal si biir kër gi. Muy Sëriñ Mara Cissé, seetaanul benn membre si kër gi, ndax moom dafa seetaanul sax benn jullit, moom jullit yëpp la boole yemale. Muy membre yi Wadduha Solidarité ak képp koo xam ne wërsëgam nekk na sa loxo rek, sëriñ bi da lay dimbali si xam-xamam, si loxoom, si léppam dala siy dimbali. Mu nekk ku baax koo xamante ne foo natta mbaaxam weesu na ko, ñëw nag wàcc boppam lool, ànd ak ñun ànd bu rafet a rafet. Sëñ Mara day sol dàllam di seeti membre yi, ku am xew day sol dàllam ñëw fekk ñu sa xew ba bokk ak ñun ba mu jeex. Ku feebar mu dem seeti la. Képp koo xamante ne toog na ba xelam nekk si yow mu namm la, mu taal otoom dem seeti la. Yooyu yëpp da koy defante ak membre yi, ba tax na nag mënuñu ko fay. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, yal na Yàlla guddal fanam Cissé, dëgëral taxawaayam. Moom daal dafa ñëw rek dalal suñu xel, te xam nga ne ànd boo xamante ne bañ koy créer 18 personnes la ñu woon, 17 18 personnes la ñu woon. Tey Yàlla dogal ñu nekk 180 membres et quelques, te loolu nag doy na sant Yàlla. Te lépp nag mbaaxam, yaatoom, bëgg doom aadamaam, li muy wax naan man dama bëgg ñëpp a yokku, ñëpp a wér, ñëpp am, moom moo ko si loolu lay dox. Ñuy ànd ak moom nag, ndax ñi nga gis si ñëpp kenn ku nekk sekk naa ak moom loo xamante ne tax na nga jàpp ko. Kenn ku nekk nag yaa xam la tax nga jàpp ko, ndaxte nit ki boo seqee moom seq boo xamante ne yow gis nga si yokkute, yaakaar naa ne da nga koy téye. Te ñun ñi ànd ñëpp loolu la ñu Yàlla won si moom. Du kenn nag lu dul suñu boroom, mbir Yàlla la, ndax Yàlla mooy tànn ki ka neex mu boole kaak ña ka neex. Moom nag sëñ Mara Yàlla moo ñu ko tànnal boole kaak ñun, ñu koy sante Yàlla bu mu bari. Di gërëm nag suñu yaay ji, yaa Adja Marème Ndiaye, kii mooy yaayu Wadduha, yaa Adja Marème Ndiaye, muy suñu yaay nag boot ñëpp si kër gi. Bu mooy yaayu sëñ Mara, di suñu yaay ñun, di maam si ñii, di yaay si ñii. Moom it li muy nekk nekk mag day sol dàllam fu mu war a dem, comme ni sëriñ bi def, day dem seeti ñu, seeti leen, di ekki alalam di ñuy jox. Bu xoolee ba xam ne kii néew na doole nekk si biir kër gi, mu ëmb si sutura, dem seet la, jox la si sutura. Moo ko mel ne yaa Adja Marème Yacine Thiandoum, soxna Faat Dramé, soxna Faat Kan, noonu la ñuy doxalee si kër gi. Ñooy suñu yaayu kër nag, yaay yoo xamante ne tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi ñuy jàppale si biir ak si biti, ak di yedda di defar. Suñu yaay Marème Ndiaye mii, bu problème amee si kër gi dina ko dox wax ko, lijjanti ko, te kenn du yëg. Ku deful lu jaadu dina la woo si suuf, waxtaan ak yow li mu war a waxtaanee ak yow, defal la, yedda la, egg si sa alal, alalam jox la, ne la toogal nga muñ. Bu dee jéeg buy sëy la, dina la yedd ne la toogal nga sëy sa sëy nga muñ. Léegi la ma benn membre naan su ma toogee sama sëy ba léegi grâce à yaa Adja Marème Ndiaye moo tax ma toog sama sëy. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér. Mag mu neex a àndal la.
Waa sëñ Mara moom xanaa wax ba sonn rek bàyyi, parce que Yàlla daf ko defar, Yàlla daf ko defar ba muy defaraate. Te fii ñii nga fi gis ñépp am lu ñu yaakaar ci moom, moo tax ñu dugg ci. Que ce soit ci zaahir wala ci baati, mi ngi ànd ak ñun. Képp ku fi am problème, maa ngi am jafe-jafe, boo duggee ci moom da nga fi da booy ñibbi sa xol day sedd guyu. Man ne ni ma ko xamee mooy noonu, émission am laa dégg ci rajo. Xam nga jaboot gu nekk jaboot nga, ma déplacé wu ñëw. Mais jour boo ma fi ñëwee gisanteeg moom ba léegi, lu ma jafe-jafe bu ma am sama njaboot moom laa ci yaakaar ci kàttanu Yàlla. Sama relation moom c'est très poussé, parce que man mii dama dem ba dafa takk soxna fan yi, man mii la jox njëkkeel jabar ji, man la ko cerele. Xam nga loolu mu nekk lu rëy ci man, ndax li ga ànd bi gën a neex mooy ànd bu tegu ci yoonu siraatil mustaqim. Bu doon sama deret la, ma ni daf ma ko jox parce que dañoo bokk, mais moom daf ma ko jox rek te Yàlla tax. Bokkuma ak moom dara, dara bokkuma ko ak moom. Mais lii mu ma defal nii mel na ne bokk nañ ndey ak baay, parce que suñu dañuy dem ba suñu ñaari famille jaxasoo. Am na loo xam ne cër boo xam boo ko joxee nit ki rek rey nga ko ba mu dee. Rey na ma, rey sama famille.
Ba tey rek amee ñi ngi topp programme bi nga xamante ni moom la waa Wadduha Solidarité daal di amal bis ni tey, mu di seen quartier général. Ci fàttali ñu toog ak ki nga xamante ni moom moo di sëñ bi Sall, moom dama koy bàyyi rek mu daal di may fàttali tur bi ak sant bi.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd El Hadj Mor Sall, nekk ci groupe Wadduha, di ànd ak Serigne Mara ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci biir kër gi. Waaw, macha Allah.
Ñu bëggoon xam tey liggéeyu Wadduha Solidarité fan la toll.
Waaw, loolu moom xam naa dañ koy bàyyi kilifa yi rek, ñoom ñoo ciy wax. Bu ko defee ñoom dañ la ci indil ak leeral gu mat sëkk. Waaw, macha Allah. Waaw, ñun nag dañoo dégg sëriñ bi rek ci rajo, wax ji neex ñu, tegu ci xam-xam, tegu ci li nga xam ne mooy yar ak njub. Ñu gis suñ bopp ba ànd ak sëñ Mara depuis 2011 ba léegi ñun lañ ko déglu ba tey ñu ngi ànd ak moom. Waaw, loolu daal lañu sonn xamante ak moom. Nga xam ne ñun daal li nga xam ne mooy maanaam kaddu yu rafet moo ñu ci gën a boole, ndax man dama naw nit kuy wax wodd wax ji, ndax réew mi dafa rafle kuy wax wodd waxam. Daanaka da ngay dégg nit ki rek day ut bës, te damay wax ne gars yi bës moom ku koy ut moom bu yàggee ñu bës la ñaar, bës la ci kaso gi wala ñu bës la safara, nga faatu dugg safara. Moo tax rek ñun moom looloo tax ñu ànd ak sëñ Mara. Waaw.
Yaa ngi fàttaliku li nga mës a njëkk jëflanteeg ak El Hadj Mara?
Waaw, moom jëflante nañ macha Allah, ci sama rakk ñëw na fi, ma indi ko fi ci ay waxam, ci joxe ñaan. Am na ñun luñ ci jëfandikoo, ndax ñun jàngalekat lañ, xam nañ tuuti ba nga xam ne loo wax ñun mën nañu jël suñu bic bind ko. Am na am tey jii soo demoon, soo ñëwoon suma kër moo wala ci li loo xam ne bind naa ko ci moom bëri na macha Allah, bëri na bëri na bëri na. Du Ah waaw, waaw kay, waaw, bind bi maanaam li muy wax ci xam-xam laay bind pour ma am ci man tamit ma man cee jëlee li nga xam ne mooy xam-xam, ndax xam moom gëstu la, soo ko gëstu doo ko am.
Bindal moom ay texte.
Waaw kay.
Lan ngay tey yan kàddu ngay dénk rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan si jàmm ji?
Waaw, ñi ma la si rek mooy seen mbokk Oustaz Mor Sall moo àndoon ak yéen rek ci tey bis bi nga xam ne di suñu bis, di ànd ak Serigne Mara, nga xam ne association bi yëpp, ñi nga xam ne kilifa yëpp ñu ngi fi teew nañ fi, ñëw fii ci si ñëwoon bi rafet ma macha Allah. Li ñu fi ñëwee du xumbel du dara lu dul ñëw waxtaanee suñu association bi, waxtaanee njëriñu alquran, waxtaanee tamit njëriñu tur Yàlla. Loolu rek moo ñu fi indi woon tey jii macha Allah, ñu gën a góorgóorlu rek. Jërëjëf soxna si. Ok.
Sëriñ Demba Diop, maa ngi lay ziar.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi lay delloo nuyu di la siyaar bu baax a baax.
Ginnaaw bi rek ma bàyyi la nga fàttali ma sa taxawaay ci Wadduha Solidarité.
Waaw, sama taxawaay ci Wadduha Solidarité daal, xanaa di ci am mbégte rek, parce que Wadduha Solidarité moom kër la goo xamante ne kër gu am solo la goo xamante ne Ah, képp kuy wut lu baax daal, solidarité ci dimbalante, ci jàppalante, ah, wax dëgg daal kër gu ci am solo la daal, waaw.
Est-ce que mën naa xam lan moo la boole ci Wadduha solidarité?
Waaw, macha Allah, Wadduha solidarité li ma ci boole, benn bis damay déglu rajo, dégg ci sëñ Mara. Bi ma dégg kàddoom nag, wax dëgg daal moo neex ma trop nag. Yàlla dogal nag ma jóge sama kër ñëw fi waxtaan ak moom ba Yàlla boole nu ba mu dogal nag ma bokk ci Wadduha solidarité.
Waaw. Bi nga ñëwee ñu jox la ban poste?
Waaw, man nag bi ñuy joxe poste joxu jël mu ci poste, ndax nag xam nga damaa xaw a sori moo tax. Waaw, fi ma dëkk dafa xaw a sori. Waaw, xam naa nag moo tax rek nag, waaw. Waaw, xam nga comme ni ko sëñ Modou waxee rek, comme Karafilu, ah, wax dëgg macha Allah, jàng gi ma ko fi jàng rek looloo tax ñu jagleel ma ko ne ma Diop borom Karafilu rek. Ah, waaw.
Tey boo ma doon wax sa relation ak ki nga xam ne moom moo di kilifa bi mu di El Hadj Mara Cissé.
Waaw, sama relation ak El Hadj Mara Cissé daal, macha Allah, relation bu rafet la, bu ratax la, ku ma bége la tamit nag, ndax day toog ba mu yàgg rek mu woo ma téléphone waxtaan ak man, ah, ma gën a am encourage, gën a koo bëgg nag, gën a taxaw nag ci kër gi. Ma macha Allah daal, moom daal sama relation ak moom daal am na tàmbali mais amul yemu daal, waaw.
Tey ñu bàyyi la rek nga lancer message ndaw yi nga xamante ni tamit xëy na bëgg nañoo bokk ci li nga xamante ni moom moo di association Wadduha solidarité.
Waaw, association Wadduha solidarité moom, ah, ñu ngi ci ñaax ndaw ñi te di leen ci woo, ndax nag dafa doon loo xamante ne dafay gindi nit ki, dafay jubal nit ki, di la teg ci yoonu siraatal mustaqim. Xam nga ànd bi gën a jafe mooy ànd boo xamante ne dañuy ànd te Yàlla rek tax, di dimbalante te Yàlla tax, di suturaalante te Yàlla tax. Ànd bi tamit ñu teg ko ci yoonu siraatal mustaqima, nga xam ne lépp lu ñuy def rek Yàlla rek moo tax. Kon képp koo xamante ne rek ndaw nga, ñu ngi lay woo di la encourager pour nga mën a.
Ba tey rek soxna Ami, ñi ngi ci programme bi nga xamante ni moom moo di quartier général bu Wadduha solidarité. Ma toog ak ki nga xam ne moom moo di PDG bu Jàmm ji Info. Néem sax sonn nañ pour mu wax, ndax nanguwul dane du wax, waaye force il faut mu wax, ndax dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllum communication bi. Mamadou Lamine Mountakha, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax soxna ji, di leen santaat bu baax a baax. Tey nag bés bi bésu sant Yàlla la, ndax bu ñu waxee tey assemblée générale depuis le 26 ñu ko doon waaj, tey Yàlla buur bi subxanahu wa taala dogal ko. Kon dañu def lu dul sant ci rek bés bi nga xam fekkee nañ ko, ñëw fekk si tey kilifa gi El Hadji Mara Cissé, di ñaan Yàlla rek nañ ko doon waxee sunu borom guddal fanam, bàyyi ko fi, defal ko tawfeex tey si rek na jaaxa, defal ko saxaadaareen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di gërëm yéen tam équipe Jàmm ji Info seen teewaay. Ginnaaw si mënoon naa leen wax, waaye tamit ngeen nekkaat ci yéen yitte. Tey bu leen neexoon sax tey jour de repos la, tey bu fekkoon ñëw naa tey, amaana tey boo leen demul ci terrain mën ngeen reposer, waaye dama leen di santaat bu baax a baax a baax.
Solo man moom du ma dugg ak yow directement ci wàllum communication bi. Fi may dooree ak yow mooy sa xamante ak El Hadj Mara Cissé fan la tàmbalee? Parce que gis naa jege bi nga xamante ni am na ci seen diggante, gis naa aussi tamit qualité bi nga xam ne dox na seen diggante. Seen xamante fan la jógee?
El Hadji Mara, Yàlla dafa def la ñuy wax rek, ñaar ñu mën a ànd rek ñooy ànd. Yàlla dafa dekk mu nekk ci milieu média. Milieu média bi tam man ma nekkoon ci benn bande FM, moom it mu nekkoon ci bande FM, mais moom da doon def des émissions. Boo xoolee kitaabu Wadduha foofu la démarré. Yàlla def tey ba lépp tey Wadduha solidarité mooy tey association bi nga gis moom lañ ko tuddee. Yàlla def ma dégg ko ci benn bande FM, maa ngi moom ñuy waxtaan par téléphone, ma jëloon numéro am. Kon man maa def première jéego bi. Jour bi ma ñëwee itam ma fekk ko fi lycée, en face lycée Mame Limamou Laye, siège bi bañ ko xamee ba léegi képp ku ko xam fi nga ko xamee ci Ndakaaru. Wala waaye Yàlla nag day def muy jëmm joo xamante ni di kilifa, doomu kilifa, doomu soxna tam comme nañ koy waxee, jóge ba Njaareem. Bu ñu waxee waajuram ne El Hadji Alla Cissé dafa doy sëkk. Ba mu ko joxee waajuram boobu moo ko jox ndigal fii ci Ndakaaru. Ba mu ñëwee tànn xool yoon gis ni en face lycée Mame Limamou Laye Géejuwaay bi, mu jik ko lool nag, ndax de fii la demee sax Màkkatal Mukaram, fii la ko fekk. Boobu ba léegi tey ku ko laajte ne El Hadji Mara Cissé ne kitaabu Wadduha, sa xel ci moom lay dem. Kon ba Yàlla defee ñuy dox maak moom, loolu di ma inspiré ci moom ba ci bande FM, ma gis ko ci bande FM, dégg ko, ñu waxtaan maak moom téléphone, ñu jëlante contact ba toog ba ñu toogante rek la Yàlla def li muy def.
Ci la cofeel bi am, yëg-yëg bi am. Demoon na sax ba nga xamante ni ndeysaan buy wax sax day wax benn wax, dafa demoon ba abrégé rajo bi may liggéeyee. Waaw, mu nekkoon Soppe FM, day dem ba naan bay bind sama tur ba pare abrégé soppi. Kon mu mel ni soppe boobu ba léegi tamit bu ma ko wooyee sax moom mooy affiché. Kon donc loolu moo ñu boole. Soppe boobu day mel ni moom daf ma sopp itam man ma sopp ko, foofu la suñu xamee commencé.
Ni association bi yàgg na, ndax bu ñu déggee ci soxna yi nga xamante ni ñoo ci doon béral, wax nañ ñu depuis 2014 ba léegi. Waaye yow it nga yor li nga xamante nga bokk ci njiit yi nga xamante ni dañoo yor wàllum communication bi. Tey communication bi ban solo la am ci li nga xam ne moom moo di Wadduha Solidarité?
Waaw, tey association boo gis wala mbooloo moo gis dafay am loo xam ne la ñuy wax cellule de communication. Cellule de communication nag mën naa ne sama digganteeg sëriñ bi wàllum communication du tey, comme na ma la ko waxee, comme Yàlla defoon na man ba ma ciy liggéey en même temps, yëg-yëg bi muy am ci man mooy bu ma ko présenté da ciy am yëg-yëg, parce que tam jëmm la joo xam ni soo déggee kàddu gi rek da nga koy bëgg, soo ko gisee nag dootoo am sago ci moom, yar bi, dal bi, tey bi ak xam-xam bi ko buur bi subxanahu wa taala dénk te doxewu ko. Ba tax na cellule de communication jour assemblée bee weesu automatiquement da ko valider ne directement Mountakha def leen ko chargé de com. Donc mënu ma ko bañ, amaana doonoon naa ko sama diggante ak moom boobu li amul. Kon bu ko demee ba valider ko, du ko valider mukk, ma ne ko déedéet. Yàlla def ki ngeen njëkk jël noonu sax ngeen dégg muy Abdou Aziz, moom mooy adjoint bi. Donc lu ci bëri bëri man dama naan ko nay doxal, parce que lu ci bëri man dafa amaat loo xamante ni nga nekk ci média bi, waaye tamit nekkaat mbiru sëriñ bi, parce que sëriñ bi dañuy def des programmes yoo xam ne automatiquement à l'heure dañ ko war a jàllale. Kon donc sa temps mënatul bëri. Donc communication daal li ma la mën a xamal daal mooy mënul ñàkk ak lépp lu mu mënta doon. Communication boo ko bu jàll rek dara du jàll, bu doxul dara du dox, ndax lu wàcc ci yow lay wàcc nga segg ko mën koo teg. Te wax ak mbooloo yombul, wax ak mbooloo yombul, parce que kaddu gooy yëkkati rek war ngaa wax ba nga xamante ne doo blessé kenn. Donc loolu c'est très important. Te communication rek xëy na amaana ñu ngi koy jéem suñ kéem kàttan, mais liñ ci njëkk rek mooy yar. Yar boo ko amul rek, parce que ñi ngay mën a waxal ñëpp am na nooy waxee rek kenn gisee ci boppam frustré ko ba tax na boo doon dugg ci association bi sax du dugg. Kon tax na communication dafa am yoon, waaye itam dañ koy tànn, waaye xam tamit nañ koy waxee.
Mamadou Lamine, naka nga mën a boolee tey yor communication ki nga xam ne moom moo di El Hadj Mara Cissé bokk ci njiit yi, waaye itam daal di yor organe média, parce que ku ne xam na ni média amoo temps, média amoo jot, parce que dafa bëri loo xamante ni ci loolu nga yitte. Naka nga mën a boolee ñaar yi ba wala benn bi day rëcc?
Non, dinaa ko mën a boole ci benn côté, ci ndimbalu sëriñ bi ak ñaanam, parce que tam boo xoolee tey bu ne Wadduha, ma ñëw ne jàmm ji info, te boobu jàmm ji info tax xaajugu la am. Yàlla digal ko nag téere bi di dox. Bu ñu nee Wadduha boo doxee sax wala nga dégg saar bi ñu yëkkati ko rek sa xel ci moom lay njëkk a dem à travers dans le monde. Tey mboolem ñu nekk fii ci association bi ak mboolem ñi nga xam ne sax gisaguñ ko te dégg kàddoom, bu ñu waxee Wadduha rek sa xel ci El Hadji Mara lay def. Kon loolu ndimbalu sëriñ bi la, jegle la, kon sant la. Mais ñaar yi nga xamante ne nag boole naa ko mënul diis, parce que tey moom bu jàmm ji soxlaa moom mu soxla ma, jàmm ji day ñàkk, parce que li may wax xam naa ko, parce que sama diggante ak maa ngi moom du tey, démb la. Waaw, tey da ngay gis ma dem ba yëkkati samay wàllu communique wala génn wala dem def des interviews wala des émissions, mais su ma wooyee sax du bëgg, du ma bëgg moo xam ne sax am naa programme, damay jéem a fàtte sama bopp doxal ko, parce que maa ngi moom, parce que lii du caaxaan. 2014 ba léegi bu fekkoon ni caaxaan la, ñaata association ñoo fi jaar te tas. Mais nag sant Yàlla, tey boo ko xalaatee rek war nga dégg kàddu sëriñ bi rek da ngay gën a am mbégte, da ngay gën a bég. Voilà, c'est ça.
Tey ban témoignage ngay def ci moom?
Témoignage bi du sori. Tey dañu naan day mel rek jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy wax, buñ ko doon wax rek jikkoom léppam rek alquran la, ndax moom léppam alquran la, ndax alquran moom lépp dafa ne ci biir. Nekk bi mu nekk ci biir nag mooy lépp loo xamante ni rek sunu borom bëgg-bëggam la, moom da ci teg tànkam. Lépp loo xamante ni safaan la mu wan ko ginnaaw, parce que ñun loolu la ñu gis te loolu la ñu jàngal. Ba tax na kon jikkoom daal buñ koy wax du jeex. Dañu ne nag dañu jëkk rek jël jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ziyaare ji ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gën ko am lu mu ko yokkaat. Kon yaakaar naa foofu rek laa koy gàttalee.
Bi am fu ñu jaaranteeg moom, loolu it tax ñoom ñu am kóllëre bu ñu sëkk ak sëñ bi. Ci biir loolu nag ku ñëw sëñ bi présenté la Wadduha ak ndimbalu suñu yaay Adja Aram Ndiaye. Loolu presque ñëpp ñëpp noonu lañ ci duggee la plupart. Waaw, moo tax it dugg bi moom sosuñu kenn dara. Boo ñëwee mbir mi neex la daal, boo ñëwee rek laajal critères yi dara, jëndal carte bu ñuy cotiser rek nga cotiser bokk ci nit ñi. Voilà, boo amee soxla wala nga am xew Muy xew bànneex wala xew nakar, donc ñu déplacé wu dem fekk si la. Ah, amul astuut buñ la jox, fixé wuñ ko kenn nekk, mais ku am rek joxe, ñu dimbali la quoi. Waa El Hadj moom, bon, wax ci moom dina jafe, waaye dina yomb, parce que xam naa ñëpp li ñuy wax rek lenn kese la, mooy ku baax la, ku baax la vraiment, ku lewet, ku vraiment am compréhension, xam nit vraiment. Côté boobu moom defe naa amu ci morom. Waaw, baax na lool, jullite na, yaarame na, du xool nit sax. Fi mën nga fee ñëw ñaar ñetti yoon, boo ko waxul sa tur du ko xam. Billaahi, ñu bari dañ fi ñëw ba génn, dañuy boo fi ñëwaatee da lay laaj yow la kan, wala da nga koy jox santam, du gis siggi sax xool nit, muy góor muy jigéen. Loolu nag vraiment mu yoree ko ñëpp, yemale ñëpp nag. Association bi, ñi door a ñëw tey ak ñi fi yàgg yëpp moom la yemale. Uuf ñëpp nag di ñu nemmeeku. Man mii déplacé wu na personnellement ñëw ba sama village, te ngénte kese laa am. Billaahi, mu doon lu ma marqué, lu ma marqué ci moom, wax dëgg Yàlla. Ba tax na it association bi moom, ah, ñu ngi ñaan Yàlla rek mu jëm ci kanam rek. Macha Allah, sant Yàlla bu baax quoi, waaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل